Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Asalaamaaleykum mbokk internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu koy amalee rek saa su ne. Nee naa leen Lalla Aïcha ngeen di àndal, waaye nag Libaas sama tabarkàlla, sama caméraman bu ñaawul bi ci digg dëkk bi, nga xamante ni ndaanaan yi rek ñoo leen di dalal wala ñu leen di fekk ji. Tey nag ñu ngi file ci Sorano, ñëw seet ci ndaanaan bi nga xamante ni kullu fadilin, du kenn du tudd fecci te tuddoo ko, rawatina nag jamono ji ku ne xam na ne am na ci ay ndombal tànk yu baree bare yu nga xamante ne yor na ko, muy Pape Moussa Sonko. Loolu Sagna wala Sonko? Sonko Bankarankori. Pape Moussa Sonko moom la ñu ñëw seet si file. Du ma def rek lu mooy bàyyi ko mu nuyoo. Pape Moussa, maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay lan la. Waaw, di kontaan nag sa yow si ñëw Sorano, ñëw fekk ñu ñuy répété, ma am ci mbégte nag, di nuyu suñu caméraman bi Libaas. Donc yàlla na jàmm yàgg. Waaw, dalal ak jàmm.
Ma bàyyi la nga baaloo wante ak internet yi, ndax dañoo nekk ci koor.
Wax nga dëgg, maa ngi baalu ñëpp ak Sénégal gi yëpp, maa ngi leen di baalu ak, di leen baal ak, di baalu ñëpp ak, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Sénégal réewum jàmm la, yàlla na jàmm ji sax. Di nuyu ñëpp, di kontaan si ñëpp daal, te di baaluwaat ñëpp ak.
Pape Moussa, fan la juddoo? Pape Moussa, est-ce que jàng na?
Mais xam nga Pape Moussa Sonko, boo déggee Pape Moussa Sonko, fii laa juddoo, Dakaaru Njaay. Sama papa di Soose Buli Sonko, sama yaay di Lébu Seeni bu Ndooy. Donc man doomu Ndakaaru Njaay laa ak doomu Casamance. Ma juddu nag ci famille bu baax, ma jaar yëpp fi ñuy jaarale gor su baax si, jàng école, loolu yëpp doxul ndax.
Ban classe nga bàyyi?
Mais xam nga loolu dama koy leb rek. Ndax Naa xanaa ñoom ñëpp a yem.
Doo ko leb de.
Bàyyi ma noppi rek.
Non, waxal rek.
Bàyyi ma cax leen ko.
Dem nga ba CM2?
Non, romb naa ko. Non, CM2 moom romb naa ko.
Foo toll?
Non, dem naa ba ay man xanaa ay BFM rek laa naroon am ma bàyyi de, mais yenn gars yi ay ñoom Papa Ndiaye ci ak yooyu maa leen mën de. Jàng de.
Libaas bi mu ne dañ naan ñoom ñëpp a tolloo rek, nga war a xam ne CM2 nga bàyyee.
Maa leen raw.
Pape Moussa, yan métier nga njëkk a def avant ngay ñëw ci fecc bi nga gannaaw ba nga jógee ci école bi?
Xam nga man damaa judd ci loo xam ne ma waxaat ko ci famille art. Man li mbëri naan xaw ma lan xaalisu mbër, man xaalisu Sorano gi lañ ma ngénte. Sama papa damaa judd fekk mu nekk directeur ballet national du Sénégal. Sunu waa kër ñëpp ay artistes lañ. Donc foofu laa juddoo. Donc mu ngi woon fii. Ma judd nag jàng, bàyyi jàng bi, sama papa nar a dugg ci art bi, paa ne mukk doo ci dal. Ma dem defi mécanique, mécanicien. Di nuyu sama patron Diallo. Diallo.
Ban toj-toj nga fa def?
Non, dafa ma fa dem toj-toj.
Non, waxal rek, amul nëbboo fii, amul.
Non, leen rek la ma doon wax, yow da ngaa foog ne yow lundi ba lundi mooy liggéey, ndax lundi la may gis balaa may gisaat beneen lundi bi.
Lu tax, la moo tax nga daan xëy si lundi ba lundi?
Mais xam nga rek, boo nekkee artiste, boo nekkee doomu artiste, seen waa kër ñëpp di nekk ci art bi, am ballet bu ñuy wax Fambondi, chaque ngoon ñëpp dañuy répété ji. Looloo taxoon fa laa ko jàpp rek ba tey ñuy doon.
Ba lundi répété daawul am, moo tax nga daan liggéey?
Non, lundi matin bi. Xam nga tey boo fër fëri fër fëri samedi ak dimanche dañ na la suba na nga liggéey, su fekk day fekk lundi bi nag doyal nañ ci yow. Lundi bi laay xëy, ma xëyee ngoon gi du ma gisaat, ma demaat saal.
Ban toj-toj nga fa mos a def?
Non, def ma benn toj-toj. Man dama mës a doon ku sage daal, ku yaru.
Après bi nga jógee ci mécanique bi, lan nga def?
Bon, def ma dara. Après damaa dem, gis nga Lamine Samba mii ngay gis ci làmb ji muy kii, moo ma dugal benn troupe théâtrale bi ñuy wax Doole. Fa laa nekkee artiste, ndax sama papa bëgguloon ma doon artiste. Fa laa nekkee artiste, Lamine Samba yóbbu ma ba Casamance, ñu nommé ma fa meilleur danseur. Looloo tax tey ma doon artiste, looloo tax tey ma doon fecckat.
Kon daal loolu moo la dugal ci pecc.
Moo ma ci dugal, moo tax ñu accordel ma ko quoi. Sama papa ne ma waa d'accord.
Mais bi nga njëkkee ñëw ne ko damay dem Casamance, wala da nga dem te tàggoo?
Non, sañu ma ko woon. Lamine Samba demoon. Xam nga Lamine Samba rek bu tiimee paa bi naan ko man la Lamine Samba luy ma jigéen paa bi ba paa bi ne ma waa demal. Noonu da la demee, barki yonent bi. Ah, Lamine moo tax moo ko gisee muy wax damay ne ah, xam nga lu muy def de, waaye ndam la ci am, barki yonent bi. Moom sunu waa koñ ñëpp ci Lamine Samba lañ jaar. Nit ku baax a ngi noonu, billaahi, nit ku bëgg ay booy, bëgg dajale, waaw.
Sànq yaa ngi koy wax nga ne sa papa mi ngi woon ci aar, fecckat la woon. Lan nga ñu mën a fàttali ci moom?
Mais moom, bon, moo mën a fàttali ci moom bari na. Mooy Sorano kii ma nekk rek tey, moom moo fi doonoon directeur ballet national. Bu ñu demee ba jox ma place am, jël ballet bi jox ma, ma doon directeur ballet national. Kooku xam nga ne saa yoo duggee sa papa la lay jox. Tey kookoo am ndam mi Pa Buli Sonko, di ko sargal nag. Keroog defal naa ko fi sargal bu mag bi Sorano, ñëpp ñëw. Mais du ma tàyyi di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, mu am gudd fan, am wér. Ndax tey jii nii maanaam yar nañu ni mu ñu war a yaree. Ndax des fois nit ne ma xool ne ma ko yaru nga, ma xool xalaat sam pap, ndax ku mënoon yar xale la, ku mën a yar xale. Waa Casamance lañ te ñoom noonu lañ mel, xale dañ koy yar teg ko place am. Maa ngi ko ci sant di ko gërëm. Beneen bi mooy am na ñoo xam ne du aar bi dañ la siy tette, ku ci mel ne ay ñoom Mama Tako, ay ñoom Jonkunda, ma ñëw fekk leen. Man daal aar fi ma jaar, ah, fi ma jaar, ku fa jaaroon, barki yeneen bi, lu baax rek ngay am. Parce que Yàlla daf ma booleeg ay nit yu baax, nit yoo xam ne nit yu xam aar, tette ma ci nag. Sunu waa kër ay ñoom Awa Sonko ñëpp, macha Allah, tabarkallah.
Pape Moussa, nee nañu bëri na, bëri nga ay ndombo tànk ci li nga xamante ni moo di pecc mi, liñ la ci fal bari na. Est-ce que mën nga ñu ci wax lan ak lan la?
Way way.
Léegi lay ree.
Non, liñ ma ci fal bari na kay, looloo ma def ree. Non, xam naa maay man lañ def président association ADCMS, mooy association des danseurs et chorégraphes mbalax du Sénégal. Waaw, di ci nuyu secrétaire général bi Oumou Sow, di ci nuyu trésorier Amady Badiane, ñoom Papa Ndiaye Thiouk, chargé de communication Djily Mbaye, relation extérieure ñoom Yéli Thioune, ku lim daal da ngay juum, Ndeye Gueye, ah, organisation mu doon association boo xam ne wax dëgg la, macha Allah, lu metti woon lañ def. Mooy dañ ñu daan wax ni li tax yéen boolowu leen, mais ata ngi nii suñu association am këyit, am lépp, ñu ngi déggoo di demalante di def. Tey mooy fecckatu mbalax yi, ñun ñëpp a dajaloo doon benn nag, fas yéene def dara fii Sénégal, yor suñuy rakk. Waaw, xeebuñu kenn nag, xool kuy fecckat bëgg nañ gëdd ñu jox ñu ko fecckat yi, ñëpp xam am xam ne aar bi ñuy def métier la, te aar métier la, loolu man maa ko wax.
Ñu bari dañ leen di faral di xeeb ci fecc mi, fecc du liggéey, rawatina góor ñi. Lan nga leen di tontu? Beneen bi mooy naka nga gisee taxawaayu Sidi Diop, ndax fecckatam temps yi la passé am na fi problème ba bëgguñu woon sax dellusiwaat ci wax boobu, mais après man li Sidi def moo ma neex, parce que nga nekk nit ki mu am jafe-jafe toll ci ay guddi, nga taxawu ko, jàppale ko ba barki démb sax ndeysaan gis nañ mu yëkkati téléphone bu cher may ko. Naka nga gisee taxawaayam ak lan ngay conseil xale yi?
Non, waaw, balaa te première question lan la woon sax?
Première question mooy xeeb bi ñu leen di xeeb fecc bi, rawatina góor.
Xam nga tey uude nu mu la gisee rek la lay ëwalee, ndax tey fii ku bëgg ñu xeeb la dañ lay xeeb. Mën ngaa doon leneen lu dul fecckat sax ñu xeeb la. Donc xeeb damay ragal ci nit ki la, mais nit ki am na noo koy xoolee di nga xam ne kii bu ma gënul gënuma ko. Donc côté boobu man noonu laa ko gisee, ndax tey jii nii moom comme lu ma la ko waxee rek, boo dee jaay ay di defar ay dàll sax, boo ci amee fulla ak fayda ñu jox la cër boobu. Côté boobu loolu laay wax. Deuxième bi mooy gis nga kii kiiwu fecckat bi, fecc Ndey Njaay, kooku dama lay wax, du ma la wax sax si Ndey Njaay. Gis nga famille bu mu bokk, laay lii la famille Banaya, famille bu am jom. Ñoo fii am na ñoo fi nekk, ñoom Babulaay, ñoom Ndoo, ah papam kii erreur ko dal rek, mais barki yonent bi famille bu baax la bokk, famille bu am fulla, am fayda, am dignité ci boppam, barki Seydina Mohamed. Donc mi ngi noonu daal, donc mi ngi noonu. Man xam naa ne daal gëm naa ne erreur la, te xam naa ne nag doful, lii du ko dalaat.
Du ko defaat. Mais Sidi bu defee loolu noonu la war a def. Xam nga nit xale da nga koy jubbanti rek. Nit bu defee erreur gaa dalal ci kawam. Waaye nag boo ko sàndee mu yàqu, mu gën a yàqu. Ñoom ñëpp ay xale lañ, surtout jigéen. Jigéen dañ lu ko nax yomb na. Donc nañu nekkaat nit chaque jour moo ko. Dama ne gis nga jigéen, wala du ma wax sax jigéen, carrière. Lu ñu war a gën a maytu mooy topp sa lii. Boo ko toppee rek loru da ngay sànku. Xam nga lu tax? Internet da ngay dem, da ngay dee nga ba ko fi. Internet da ngay dee ba ko fi. Loo fa def suba say doom dinañ ko fa gis. Donc nañ def trop attention. Waaw, loolu la daal.
Pape Moussa, est-ce que am na ay trophée yu nga xamante ni am nga ko, ay trophée yu nga xam ne am nga ko ci fecc bi, as fan ak fan nga ñu mën a wax fu xam ne dem nga fa ay tournée internationale?
Waaw, côté boobu dama ci gën a sant sama koo xam ne sama patron la. Koo xam ne tey jii nii xam nga nit di nga am talent, waaye tey boo amul ku wane sa talent rek perte nga. Youssou maa jigéen Ndour, amul fu ma demul ci àdduna. Laa la wax de, danga may laaj fan nga dem. Damay ne amul fu ma demul ci àdduna ànd fa ak moom. Barki yonent bi, lu leer laa la wax. Tour du monde, xam nga tour du monde maanaam nga dem Asie, dem Europe, dem Amérique, dem Afrique, fu ne def naa ko ak moom maintes fois. Ku baax a ngi noonu, nit ku gis nga Covid 19 bi ba mu fi gën a tar, ku ne ngi toog sa kër. Mais ñun saa ñu toogee dafa mel ni daal dañuy toog di xalaat ay spectacle ñu koy joué mu ñuy fay. Saa su ne da ngay jékki-jékki message ne king ne la Youssou Ndour xaw ma la nag la message ba daw nga dem jëli sa xaalis. Mu doon nit ku am bopp, nit ku fonk doomu aadama. Youssou maa jigéen Ndour, ah Youssou mu Mame Marie Sène, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Moom fu mu tëdd na bandak.
Lan moo la dugal si moom?
Youssou, waaw, mais comme ni ma la wax rek, xam nga man waa kër fii laa, artiste laa. Te artiste booy def dara nga ñeme ko, bëgg ko, ah bul tiit, lu baax rek ngay am. Te Youssou Ndour dafa bëgg lu doon lu am loo xam ne professionnel la. Donc loolu moo tax ma dem jouer ak bale bi Sorano, nekkoon fi danseur, doon jouer Méridien, daje fa ak Youssou Ndour di jouer deuxième partie. Defe naa loolu moo déclenché suñu xamante ak Leuz bu Leuz mës na ma moo ma booleeg Ndiaga Ndour. Mais Leuz moom maax moom beneen histoire loolu la, beneen yoon naa ko Leuz. Non non, mi ngi noonu daal.
Tey bu ñu doon laaj Pape Moussa tey yan jafe-jafe ngeen am ci pecc mi, lan nga ñu ciy wax?
Mais jafe-jafe yi moo xam nga bari na. Tey jii nii booy xeex da ngay xeexal ñëpp rek. Mooy gëdd bi ñu war a am ministère de la culture. Dañu war a jox gëdd bi ñu war bi ñu yellool. Parce que dañoo bari de. Li ma gën a metti moom leen na ma gënoon metti, fond Covid 19 dafay amoon. Fecckat yi ñu woo leen jox leen ku ne 18 000. Ñu foog ne ñun ay xal ñun bariwuñu. Wala ñun maanaam xeebeel am ci. Loolu lu ma metti la nag. Te Kan?
xool jëloon nga sax.
Ci 18 000 lu ma koy doyee? Ah, 18 000, mais loolu xam nga du xaalis wax dëgg Yàlla. Mais bon, ndem maye daal maye la. Di ko sant nag Macky Sall ndax def na geste. Waaye damaa bëgg ñu xam ne fu ñuy teg yenn nit ñi, musiciens yeeg yooyu, nañ fa teg fecckat yi. Ci réew mi lañ bokk. Sunu association nag loolu lañ gën a xeex, association des danseurs mbalax et chorégraphes du Sénégal. Ma jiite ko, doon président bi. Dinaa xeex loolu, ñun ñëppay ànd di xeex sunu ak sunu yelleef ba mu taxaw. Waaw.
Tey mën nañu wax ne ñu bëri dañu wax ne Pape Moussa bi muy féetee sa carrière 18 ans bi, Wally nga jëloon, moom moo ko woy.
Man déedéet, man damaa mën a jël Wally.
Mais dañ la gis ci soirée Wally, ñu ne Pape Moussa day féete 18 ans, lu tax jëloo Youssou Ndour?
Mais xam nga nit ñi ñoo bëri bëgg détail. Man sama anniversaire mariage mu tombeek Wally di tëgg, ma dem fa. Loolu lu fi jar ay wax ah waaye man de comprendre ma loolu. Man lii moom vrai vrai lu yëfu dof la quoi, vraiment.
Mais yow yaa waroon leeral parce que ñoom dañ ne da nga engagé Wally pour mu ñëw tëggal la.
Man damaa mën a engagé Wally? Man mënu ma engagé Wally. Ah, mënu ma ko waaye lu ma koy doyee jaru ko. Wally bu ma ko ñëwoon damay ne ko ay Wally kaay tëggal ma yow sama anniversaire, da ko te da koy def, sama xarit la, barki yonent bi. Mais mi ngi noonu nag, mais gars yi dañuy des fois dañuy détaillé, mais du ma bëgg a wax ci kenn koo xam ne tey Moo ma def li ma doon, muy ñaar, muy Youssou Ndour, beneen bi mooy Koundoul, Abdoulaye Koundoul. Ndax tey jii nii Sorano laa ne, yàgg naa fi, def naa fi 22 ans. Loolu yëpp la ñëw ne ma mu ne waaw, mu ne ma gis nga bale bi, yow laa koy jox te yaa koy téye, doy nga ma. Kooku ma koy sant di ko gërëm te di ko di ñaan Yàlla jàppale ko ci lii mu yenu mooy Sorano gii. Yàlla dina ko ci defal ndam par force, parce que nit la, nit ku bëgg mu dem la. Tey boo duggee Sorano, doo fi daan dugg ak nga dugg fi léegi, di nga xam ne yow Sorano changé na, changé wul Sorano. Ñoo ngi Sorano nii, lii ñu bëri amuñu image bi de, fii Sorano la te lépp la defaraat ci kaw ba ci suuf, plateau beeg tout, te loolu yëpp am na ay bagages yi. Donc di la ñaanal jàmm, Abdoulaye Koundoul, di la wax ni yow daal dundal, barki yonent bi, dundal, Yàlla defal la ndam, defal ñu ko. Ndax tey jii nii fi ñu bëgg a yóbbu ñun ñëpp xam nañ ko. Donc yàlla na Yàlla oyofal yan bi.
Pape Moussa, fecc dañ koy jàng comme da ngay dem ci école jàng ko, wala da ngay nekk comme booy nii rek di fecc ba fël, ak ku bëgg a ñëw ci Sorano bi, ci groupe ballet bi nga xamante ni fa lañ la fal, ci yan tànk la mën a jaar?
C'est que nag comme métier yëpp nag, loo gis dañ koy jàng. Am na nag nga dugg am talent, tam talent nag ak jàng ça fait deux. Talent benn affaire la rek, gis nga boo paasee affaire boobu, bu jeexee, bu xewee fee lañ lay teg. Demal jàngi loo xam ne du jeex, géej lay doon, parce que loo gis base la. Tey gis nga Pa Moussa di fecc rek, mais Pa Moussa dafa jàng fecc, dafa commencé A ba yegg B, Z jëm kaw, comprendre. Donc di ci invité ñëpp. Fii nag Sorano la, Sorano pour artistes yi la. Ñun ñii di wax fecckat lañu, mais am nañ suñuy salaire chaque mois, am nañ salaire, dañuy fay IPRES, dañuy dugal IPRES, fay kii, nu mu tudd sax, maanaam lépp la, lépp daal am nañ ko fi Sorano. Mooy maanaam tey jii nii aar mi ngi fay ci kaw nga jàng ko. Tey ay professionnel rek a fi nekk, ay professionnel ñoo ne fii Sorano jàng seen aar ba mokkal ko. Donc nag boo ko mokkalee fii day am audition yu mag, boo ñëwee auditionné dañ lay jël, bu dee mën nga ko dëggantaan, ndax mënoo leen, ndax ay professionnel la fi nekk. Moom laa dem wax ne bon, lépp lu waay di jàng na mokk, bu mu des xoole bu rëy rek.
Xam naa ne waxtu wi xëcc na jëm ci jeex, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, mais gars yi ne nañ Pape Moussa dafa takk ñaareel, takk suuf.
Non, loolu da ngaa bëgg affaire yi neex rek, barke yonent bi. Xam nga gars yi naan nañ boobu, waaye changé waay.
Liba.
Takk suuf, man may jantal booy su may takk suuf di takk kaw, waaye xanaa takk ñaareel ci kaw kay, takk suuf.
Ah, mais gars yi ñoo la koy jiiñ de, parce que nee nañ sa aawa bi dafa yàgg, gars yi ne takk suuf la am.
Takk suuf, man bu may takk ñaareel dama koy takk kaw ca kaw, maa ko wax. Ah, waaye kon day far rey wa de, war kii, mais mi ngi noonu. Mais nag laal la, kontaan naa. Xam nga lu tax tey jii nii?
Ak ñu wax ci programme bi, am na loo leen di waaj.
Moom laa la wax, Korité, Korité dañuy jouer Sorano. Sorano day jouer xawaare, mooy li ñuy wax démb ak tey. Ñu ngi koy pare, ñu ngi nii ci répétition yi. Dama kon gars yi, dama bëgg yéen ñëpp Korité na ngeen ñëw Sorano. Du ma leen wax jouru Korité, ñëw leen Sorano ndax day wàcc. Ndax li may def surprise te di ngeen ko gis ci télé yeeg, di ngeen ko gis sax ci Sunugal 24, ngeen xam ne surprise yaa ngi ñëw. Man nag maa ngi waaj a yëngal Sorano, te loolu moom dama koy pousse tuuti rek côté décembre bi yooyu, ma def fi 3 fan yu baax.
3 jours.
3 jours, man du ma jël ay benn de, 3 fan laay door, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, d'accord, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak askan bi.
Waaw, mais kontaan rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla defal ñëpp xéwal. Lépp loo xam ne wax naa fi juum, di ko jéggaloo ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax mu neex rek laa bëggoon. Sànq lan laa impôt laa bëggoon wax, da ngay fay impôt naan da ngay fay impôt, da nga koy fay IPRES ak lépp. Sorano mooy kër gu baax gi. Donc di invité waat ñëpp, képp kuy fecckat, dama bëgg nga dem jàngi fecc, ndax Pa Moussa ngi nii. Boo ñëwee audition ngay def, ñu jël la fii ci bale, chaque mois ñu jox la salaire, ngay nga nekk sa jàmm, di dundee sa aar. Loolu nag lu la ko mën a may mooy nga dem jàngi A, teg ci B, C, D jëm kaw. Mën na nekk. Loolooy tax ñu xam ne ñun li ñuy def métier la, te kër gi ñu nekk suñu kër la, këru artiste la. Donc yàlla na jàmm yàgg. Laal la, kontaan naa, kontaan naa ba pare. Mi ngi noonu daal, yow ñoo far daal, kër gi tam sa kër la. Te bul fàtte le 29 avril, le 29 avril 2021 bii, Ñun ci la jeudi la lay tombé, journée mondiale de la danse. Dañuy def benn panel, benn waxtaan ci loo xam ne ancien yee koy def, sama ñoom papa ak yooyu ñoo koy animé, waxtaan ci art bi, tolluwaay bi ak xale yi, fecc bi ñu ko war a jàppee, luñ ciy def, traditionnel bi fi mu jógee, nu mu demee, yooyu yëpp. Waxtaan boobu maa ngi la ciy invité, day am solo jeudi. Ay ñoom mama Tako fii Sorano, 15 heures, dégg nga, bu paree 15 heures, bu paree ñun ñëpp ñu toog ndogu. Yooyu yëpp directeur, yow directeur bi bii ñu am nii, non kii foowul kaful reewul, barki yonent bi du bokk ci sax. Xoolal fii Sorano, jëlal ma montre yee yow.
Aïcha, mi ngi noonu, mbokk internet Sunugal 24, moo nekkoon suñu invité tey, Pape Moussa Sonko moom la ñu daloo. Mais dégg naa Sonko sa nijaay la, président Sonko.
Mais Sonko la sant, ma sant Sonko, waa Casamance lañu, du ma kon yaay.
Kon yow Sonko nga faral?
Bon, ah.
Sonko nga faral?
Non, Sonko mooy jël ku bi kii 24, nu mu tudd, sunu gaal 24 2024 ñoo koy.
Mooy toog.
Mooy toog, ah, mooy toog dara, mooy toog.
Lan ngay wax Adji Sarr kon?
Aji kuy Adji Sarr? Yow bàyyi ba rek.
Aïcha, mi ngi noonu di ko jaajëfal. Ay yaay Raysa, bàyyi ma Raysa kaala, di ko jaajëfal lu bare bari moom Pape Moussa, moom la ñu dalaloon tey. Di leen jox dig daje beneen émission, beneen daanaan bu may dajal. Libaas, maa ngi koy jaajëfal lu bare bari, moom laa àndaloon ci technique bi, ndaama caméraman yi tey boo loolu laa la taggee. Jërë ngeen jëf. Ñàkk abonné wóorul. Suñu Gaal 24 fii la lépp di leeree, abonné leen gaaw.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.